Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci li nga xamante ni moo di Timis TV sur YouTube, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax di ànd ak yéen ci saa su nekk, waxtu wu ne, ci diiru weeru koor wi, ci benn émission bu nga xamante ni moom la ñuy wax Waxtaanu Koor. Waxtaanu Koor ngeen ci ànd ak Oustaz Ibrahima Tine. Tey jii nag ñu ndokkeel leen ci li nga xamante ni mooy fan wu njëkk ci weeru koor. Fan wu njëkk ci weeru koor, ginnaaw bi nga xamante ni seenu nañ ko feeñul fanweeri fan, kon ñu def àllarba tey jii di benn fan. Kon bu ko defee loolu ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. Weeru koor nag, ni nga xamante noonu lañ ko baaxoo xamee, xëy na am na ñoo xamante ni xam nañ ne ponk la ci ponk lislaam yi, muy loo xamante ni nit ki boo amul ngant sañoo ko ñàkk a def. Xanaa ngant daal sa kaw. Bu fekkee ne ngant daal sa kaw nag, faw noo mën def ala kulli haal da nga ko war a def. Loolu mooy li nga xam mooy sarti diine. Diine nag buñ ko doon méngale, xëy na moo ko gën a sut, moo ko gën a am solo, moo ko gën a am, moo gën a fort. Waaye buñ ko doon méngale ak sarti réew mi rek, da ngay gis ne réew mi sart yi nga xam ne moom lañ teg ne kenn waru koo jalgati, boo ko jalgatee yoon dal sa kaw, ba sañoo ko, noo mën def di nga moytandi ko. Lii la ñu wax ne baaxul nga moytandi ko, lii la ñuy wax ne baax na nga koy def. Nit ki noonu diine mën nañ ko jëli misaal lu mel noonu, ndax lu nay alaaxira, lu nay àddina misaalum alaaxira la. Loolu war nañ koo gën a bàyyi xel bu baax a baax. Muy sart yi nga xam ne moom lañ teg ci jullit bu ne, mooy dañoo gàll ci saw loos li nga xam moo di ponk lislaam yi. Ponk lislaam yi nag muy juróomi ponk. Ponk yooyu nag bokk na ci ginnaaw boo gëmee ne amul benn buur bu dul Yàlla, gëm ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, gëm ne itam da ngaa war a julli, julli de laa war boo amul ngant. Itay zakat moo ci topp, mooy nga joxe azaka ci fan yu wuute nag yoo xamante ni xëy na dinañ ko gën a leeral ci biir jotaay yi nga xamante ni fas nañ ko yéene di ànd ak yéen ci saa su nekk, waxtu wu ne. Li ci topp te mooy li ñuy waxtaan tey mooy sawmu Ramadan, woor weer wu sell wii nga xamante ni mooy weeru koor. Loolu nag li ci tege mooy xajjul bayti. Waaye li ci fi nga xam ne ci la ñuy taxaw ci biir ponk yooyu, muy ponk bi nga xam ne moo ñu yitteel te moom la ñu waxtaane tey, donte yëpp am na solo, waaye bi nga xam ne ci lañ toll tey muy weeru koor wu am solo yi nga xamante ni yëngal ñuy bëri, ñu bëri itam soobu nañ ci, ñu bëri yittewoo nañ ko bu baax a baax. Ci loolu nag mel na ni Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba doon na wax lu am solo: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan, ñëwal ak jàmm, wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yàkkawliku ko, yaatal ko, dalal ko. Mu ngi mel ni ko am gan goo xam ne moom nga fonk, moo cher ci yow, moo riche ci yow lool, moom nga bëgg, moom nga yàkkamti mu ñëw. Kooku noonu la ko Sëriñ Tuubaa defoon. Yaakaar naa démb ñi nga xamante ni ñooy ñeent ñi, biñ waxee ne weer wi fanweeri fan la ma feeñul, ñu bëri dañoo reetaanaat, firiwaat, mel ni ubbeekuwaat, mel ni kii. Kooku wute nag Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni da ko doon yàkkam ngir mu yàkkamte mu ñëw, bu am xasida gum ko gàttandoo, am xasida goo xam ne bi muy dem itam mu wax ko ne, mu bindaat ko xasida wan ko ne yaa ngi dem waaye doyalu ma ci yow. Loolu mel na ni taalibe bu ne wala jullit bu ne war na cee roy bu baax a baax. Waaye itam doy na rek ñu gis ne weeru koor am solo gi mu am solo moo tax ci ñaareelu at ci gàddaay gi ci lañ ko farataal. Xam ngeen gàddaay gi ni méttee, méttet bi noo ko takk rek weesu na ko. Dëkk bi nga dëkkoon ñu génn la fa ngir lan? Am na loo téye, loolu mel ni lu xalu sawara la ci yow, waaye sañoo ko bàyyi ngir xam na ne mooy dëgg, mooy liy mujj te moom lañ la diggal. Waaye ne ñu muñ, góorgóorlu ba génn dëkk ba nga xam ne moom lañ ñoon ci yoon. Waaye ci ñaareelu at ba nga xamante ne ay tumuranke lañ, ay xuraba lañ, génn nañ seen dëkk, ci lañ ñëw nag sàmm, ñu santaane koor ci ñoom. Waaye ñu sàmmontee ko ba mel na ni xeex bi nga xamante ni moo gënoon a metti ci koor la man mooy gazatu Badrin. Te teewul sunu borom subhanahu wa taala jàpp leen ca, ñu jàkkaarloo ak ñoo xam ne wooruñu woon, lekk nañu ba suur, mel nañu neen neex, waaye teewul ñu gañe leen. Loolu mel na ni sekkar sunu borom subhanahu wa taala. Bokk na ci li nga xam ne moom lañ mën a xam ne weer wi luñ santaane la itam: yaa ayyuhallazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi ma gëm, loolu lu am solo la. Yaakaar naa koo gis tey muy wuyu ne ab jullit la, bokk na gëmoo Yàlla, mën na laa mere ba faw. Bu la mënee sax mën naa xeex ak yow, ba bu ko mënu sax jaral na ko lu ne. Kon nag bu sunu borom subhanahu wa taala waxee ci Alxuraan, te Alxuraan bu waxee moom mooy wax ji dog na moom, jeex na, foofu la raay ba tee ne mu wax ne yéen ñi ma gëm, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu. Kon gis ngeen am na ñu jiitu woon ñoo xam ne dañ daan woor. Fan yi ci ginnaaw rek gis ngeen ahlu kitab woor nañ ba seen koor jeex na. Kon nit ki noonu nga xam ne noonu lañ ko faratawaan ci xeet yi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon, noonu lañ ko farataale ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon farata joo xam ne wuute nag noona.
Ci anam yu bëree bëri ni nga xam yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam noonu la wuute ak yonent yi, téere alxuraanul karim wuute ko ak téere yi, noonu la weeru koor wu sell wi wuute ak yeneen koor yooyu nga xam ne doon na am. Kon loolu kii na, mën nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci li nga xamante ni fa man bokk na ci li firndeel ne weer wi dañ ko war a woor, fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Képp ku fekke weer wi rek na nga ko woor. Man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyaamin uxra. Boo amee ngant nag, lu mel ni nga feebar, lu mel ni nga jóge fii di tukki, tukki bu sori woo xam ne nekkul ci biir réew mi, ñu gis ne safara qit'atu min al azab, qit'atu min an naar. Loolu may nañ ni nit ki nga notte ne fan woowu wala ñaata fan la nga bañ koo woor. Waaye nag looy fay la, ndax dañoo am na ñuy faral di wax ne ñiy gàtt awlu alaw ci mbirum diine wala ñu topp seen nafsu di wax ne leblantew ma ak Yàlla, booy faylanteeg moom Yàlla moo la lebal. Kon loolu itam war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax, sàmmante ko baax a baax. Suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, woor leen. Kon dafa am baat yoo xam ne ndigal la, maanaam li ñuy wax ne consigne la, instruction la yoo xam ne dañ koo gàll ci yow, defal nangam. Nga xam ne sañoo ko, sa kilifa, sa patron, ci li ñu xam ñun ñëpp, buñ ko wàccee ba mu toll ak ñun, muy sa patron fi ngay liggéey, bu la newoon defal nangam, dañ koy def, loolaa war ci yow. Bàyyil nangam, dootu ko def, loolaa war ci yow. Niki noonu itam ki la bind, may la ruu, li nga xam ne moom la defal, laa tuaddu wala tuxsa, mën na koo lim, te mu gën a fort patron, kooku bu la nee defal, war ngaa bàyyi xel ne loolu lu ñu war a def la. Def ko nag lu am njëriñ la bu fekkente ne def nga ko. Ñàkk ngaa def ko nag, balaa ngay xam ne amul njëriñ, mooy nga dem ba fam la soxlaa, mu nga àgg foofee. Kon defal ñu def, bàyyil nga waaye bàyyil. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni moom la jullit bu ne war a xëntewoo, yittewoo weer wi, waaye sellal ko bu baax baax. Weer wi nag, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba doon na wax ne nekkul rek ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, loolu moo gën a yomb ci koor. Xëy lekkoo naanoo, loolu moom yomb na. Daanaka am na ñoo xam sax dañuy toog ci jotaay, lekkuñu naanu ñuy mel noonu, loolu yomb na. Waaye nag li gën a am solo mooy nga woorloo sa cër yëpp, loolu moo gën a am solo. Ndax woor ba ngoon nag ñu ne la ko sa koor gi kat amoo ci dara, ndax am na sa xel ci lu mu demoon, yàq na sa koor gi. Am na sa xol lu mu yéene woon, yàq nga sa koor gi. Am na say bët lu mu xooloon, yàq nga sa koor gi. Am na sa nopp lu mu dégloon, yàq nga sa xol bi, sa koor gi. Am na sa loxo lu mu laaloon, yàq na sa koor gi. Am na sa tànk fu mu demoon, yàq na sa koor gi. Am na jotaay boo fekkee, yàq na sa koor gi. Kon loolu nit ki war na ko mën a bàyyi xel bu baax a baax. Yooyu nag muy yu am solo yoo xam ne yu sew sewaan la, yu làqu, yoo xam ne xëy na jombul waxtaankat yëpp war nañu gën a joyal seen waxtaan foofu. Muy nit ki bañ a jàpp ne bu lekkul naanul rek woor na. Kon nag sa làmmiñ wi dañ koy sàmm ci wax lu rafet, di fekke lu baax, di wax lu baax, di teewe ci yu am solo yi. Yaakaar naa kili fi mu ne nii, jotaay boo dem rek fi ñu toll nii, mbirum Alxuraan gën nañ ko faa fonk. Leen ci télé yi, leen ci rajo yi, leen ci site internet yi, yéen ci réseaux sociaux yi, looy gis mooy mbirum lislaam, mbirum diine rek ngay gis. Loolu war nañ ci gën a inspiré wu ne xam ne ah, ndikke am na lu xew, ndikke weer wi bokkut ak yeneen weer yi. Loolu itam li ci gën a am solo mooy nit ki bàyyi xel ne Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne: "Man saama ramadan imaanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi." Ku woor weeru koor, sellal ko ci anam yi nga xam moom lañ ko santaane, jéggal nañ la bopp mboolem ay rëcc-rëcc yi nekkoon ci yow. Loolu yaakaar naa ñun ku ne ci ñun am na loo toog yow kese nga koy rëccu, yow rek nga wéet, mu leer la ne def nga nangam loo xam waroo koo ne def, nga koy rëccu, mu metti la, te mënatoo ca la. Yooyu nag bu fekkee ne am na ñu ne bu fekkente ne woor nga weer, weer wi mën naa far loolu, mën naa effacer loolu, mën naa ramu loolu, war nañoo gën a yittewoo weer wi bu baax a baax te di ko sellal bu baax a baax. Xëy na nag bu ñu ko sellalee ba noppi nekkul ne ci weer wi lay yem, waaye war suñu cër war naa lagg ci sellal googu nag, bu mel ne bu jeexee sax dañuy mën a wëyale noonee nga xam noonu lañ ko mel. Kon yaakaar naa ci tënk rek, loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy liñ njëkk a def ci li nga xam moo di émission bi, mu am solo lool. Nit ku ne war koo bàyyi xel ci xam ne nit ki bu fekkente ne kiy wax leer na la muy wax ci diine la ko teg, jëf ga moo war ci yow. Kon nag xam ma léegi jeex na ci diine. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Borom xam-xam yi bëri nañ, borom xam-xam yi ñu ngi ci réseaux sociaux yi, borom xam-xam yi yaakaar na am na groupe WhatsApp yi am léegi, am na borom xam-xam yu fa nekk. Li ñuy gis léegi mooy ku ne dikki. Kon bu boobaa nag nit ki mooy yittewoo mbir yu mel noonu, xam ne diine moo ko fi tax a ñëw. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni, nit ak jinne daal binduñu ko lu dul ñu jaamu ma.
Kon lépp luñ fi mën di def, suñu coobare bopp la, suñu bénéfice bopp la. Bu ñu bàyyee suñu bopp suñu ak suñu borom subhanahu wa taala te jëfe digalam yi, bu boobaa lépp lu ñu war a am dina yomb ci ñun. Waaye bu fekkee ne ñoo jàpp ne ñooy am, ñooy jox suñu bopp, ñooy xañ suñu bopp, bu boobaa mbir mi day gën a kii bu baax a baax. Kon nañ tënku ci diine, nañ tënku ci lislaam. Kon nag jombul lii mooy épisode bu njëkk bi, mooy waxtaan wu njëkk bi, mooy conférence bu njëkk bi, mooy émission bu njëkk bi. Yii di ñëw incha Allah dinañ ci gën a yaatal, leeral ci bu baax a baax li nga xam ne mooy koor ak li ci aju bu baax a baax, ak yeneen yoo xam ne sax jombul lu yitteel askan wi la. Ginnaaw buñ jaaree ci commentaire yeeg yu mel noonu, buñ ko déggee incha Allah des nañ ci mën a jokkoo ak yéen bu baax. Naafila bu njëkk bi xëj na bu fekkente ne ñu ngi koy bàyyi xel, mooy 10 rakka lay doon. 10 rakka, rakka bu ne ginnaaw Fatiha ñaari inna anzalnaahu fi laylatil xadri ak ñaari xul yaa ayyuhal kaafiruun ak ñaari li nga xam ne xul wallahu ahadun mu di lixlaas ginnaaw Fatiha. Kon noonu incha Allah moom lañ fas yéene saa bu ñu waxtaanee ak yéen rek, waxtaan bi buy jeex ñu indi leen naafila yi nga xamante ne moo war a topp ci suba sa incha Allah, ndax lu am solo am na yuñ ci diggee. Saa su ne bu ñu leen waxee wax naafila itam dinañ leen wax la ca nga xamante ne moom lañ ca diggee cay tuyaaba incha Allah baax. Mu ne kon Oustaz Ibrahima Tine moo di Timis TV sur YouTube. Jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.